Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si waat ci waxtaan yi ñu daan ànd ci wàllu mystique, wala ñu gën ko miin ci wàllu xam tabian wala sarax wala étoile. Di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, mu defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Balaa ñu tàmbale tabian yi, mu mel ni démb la, xaw ma bëri ci démb, xaw ma safara tey laa bëgg a wax, jàppatuma sax à 100% ban kii la, waaye lu mën a xew rek, mel na ne am na kuñ ma jox mu doon posé question ci li président Ousmane Sonko xëy na wax ñu def ko. Mu ne ma daal dafa dégg ay kilifa wala ay borom xam-xam yu bari ne mystique la, dañ bëgg a sacrifier ndaw ñi gi demee noonu. Xam nga àdduna bi moom daanaka ku nekk dafay xeex intérêt, moo tax souvent léeg-léeg nga dégg yoo xam ne sax ki ko wax daal da ngay xaw a rus sax boo koy déglu. Waaye nag teewut àdduna bi nga xamaale ci rek ne donte du ma ci xuus, mais lépp rek lu fiy xew, que soit muy les politiques wala sax ci beneen côté bi, donc li ci ëpp mystique moom moo ci ëpp doole. Donc yooyu moom mënuma ci sori pour des raisons personnelles, waaye xam naa ne daal ñi ñu ko mos a defal ñu ci ëpp, li mu leen jural mën naa am gënut ci ñoom ci ay njiit, te rawatina ñi nga xam ne nag xëy na jëfandikoo wuñu Alxuraan ju sell, mais seen mbir dafay laal wàllu esprit, xëy na affaire yu jinneek wàllu xërëm ak détails yu demee noonu. Donc yooyu moom, comme li ñu Alxuraan di wax: wa tabi'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakin shayatin kafaru yuallimuna, ba Alxuraan ji jeex daal. Ñooñu dafa am lu leen di yëngal tout le temps, te it lu ci nekk daal dafa am loo xam ne c'est-à-dire mooy tax moo koy naqaral, soo ko mënee waxee noonu. Nit ñi am na ci ñu mel noonu, li ñu tuddee esprit tamit am na ci yoo xam ne moo leen di naqaral, mais pour des raisons xëy na personnelles bugguma xuus ci loolu à 100%, donte nag am na lu bari luñ ci mën a expliquer, rawatina sax waxuma yeneen objet yi, mais wàllu cin. Cin moom li mën ci mystique dafa jéggi dayoo. Donc taxul nag ma confirmer ne moom li muy def mystique la ko def lu déedéet, mais cin daal mën na lu bari ci wàllu mystique. Mais daal pour des raisons personnelles ma bañ ci xuus, xëy na ak dëkk bi ni muy doxee yu demee noonu, te bàyyi leen rek ñu def daal, waaye lu muy jur rek Yàlla na doon jàmm ci barke Alxuraanul Karim, donte du yomb moom. Comme li ma doon wax keroog rek naan ki fi nekk njiitu réew, su ma ko doon conseiller dama koy wax ne gouvernement bi mu amaat na ñëpp doon jigéen wala ñi ci ëpp doon ay jigéen, te loolu moom lu wóor wóor la, parce que yu mel noonu moom man surtout mu nekk internet sax du ma ci prononcé, damay préféré woo ko ma xam rek expliquer ko li ma koy wax, donc mu fexe bañ ci war a jot jot ci. Waaye lu mën a xew rek ñu ñëw ci tabia yi tàmbalee ci Yaasin. Donc Yaasin buñ ko njëkkee jël, tabia bi mu am dafa nekk naar yi, mooy safara. Étoile bi nag nekk, étoile bi nekk Mariix, nekk Mariix, nekk nag sixième position ñi seen tabia doon safara. Moom nag saraxam sondel moo ci gën, sinon mburu wala mbiskit wala beñe wala xeetu lekk yi xew léegi, ay fataaya ak yëpp rek lu mu ci mën a saraxe baax na, waaye nag mburu moom moo ci gën ak sondel. Mu xame ko noonu incha Allah. Bu jugee ci moom nag da ciy teg ki nga xam ne mooy Adja Fall. Donc Adja Fall te wala laata lool, ah ñëw ma kat ci heure bi étoile bi di taxaw. Kon balaa ñoo ñëw ci Adja Fall, nañ dellu ci Yaasin wax heure bi étoile bi taxaw, parce que dimanche étoile bi day génn 1 heure, benn yoon boobu rek lay génn. Altine mooy lundi day génn 10 heures, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Mardi 7 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu ci 14 heures. Mercredi dafay génn incha Allahu taala 11 heures, dafay demee dafay dellu ci 18 heures. Jeudi incha Allahu taala dafay génn 18, dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Vendredi mu ngi génn incha Allahu taala bu soobee Yàlla mi dara tëwut. Vendredi étoile boobu nga xam ne mooy Mariix dafay génn midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures, mooy 4 heures. Mu xamee ko noonu. Bu ko defee kon ñu ñëw ci Adja Fall. Ñu wax ne Adja Fall tabian bi mu am dafa nekk hawaayu, maanaam ngelaw, waaye étoile bi nag nekk zoxratu. Donc moom première position la ci seen tabian doon ngelaw. Moom nag li ñuy wax fëkk yóbbaale wu ko, waaye lu mën a xew rek mooy doon na borom wërsëg, waaye nag mun na am parcours bu jafe ndax xeetu cat ak yu demee noonu. Waaye rek nañ ko digal mu di saraxe lu jëm ci wàllu yére, loolu baax na ci moom. Tàndarma baax na ci moom, mu xamee ko noonu incha Allahu taala. Perkal aussi baax na ci moom, kaamilu Alxuraan aussi baax na ci moom, sijaada, kurus wala satala yëpp lu mu ci saraxe baax na ci moom, dina ko jariñ lu baree bari bu àndee ak dogalu Yàlla.
Yàlla mi nga xam ne mooy faalun lima yurid. Bu ko defee nag étoile am boobu moo xam ne dimanche day génn incha allah 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Lundi dafay génn incha allah 12 heures. Mardi mu ngi génn incha allahu taala 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures. Mercredi bu soobee Yàlla mi dara tawut 1 heure benn yoon boobu lay génn. Jeudi da ngay wax ne day génn incha allah, jeudi dafay génn bu soobee Yàlla mi dara tawut 10 heures, bu demee dafay génn dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn comme mooy, bu demee dafay dellu si 14 heures. Mu xamee ko noonu, vendredi moo aaye. Donc samedi moo ci topp. Samedi day génn incha allahu taala 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Mu xamee ko noonu, bàyyi ko xel te góorgóorlu ci incha allah bu soobee Yàlla. Ki ci topp nag mooy Nday Guèye. Donc Nday Guèye moom tabia bi mu am dafa nekk turaab yu. Turaab yu soo ko waxee mooy suuf. Étoile bi nag nekk zoxratu, waaye moom troisième position la nekk ñi seen tabia doon suuf. Alhamdulillah. Bu ko defee nag moom su fekkee mën na saraxe dugub ak mboq moo gën a baax ci moom incha allahu taala. Mu xamee ko noonu, su fekkee ñaar yooyu daal mën na ko baax na. Su mënee ñebbe it baax na, ñebbe ju xonq baax na wala ju weex jum ci mën a doon rek baax na. Xanaa su mënee moytu ju ñebbe ju ñuul ji rek, li ñu tuddee gajaange tamit su ko mënee saraxe aussi baax na. Ba ci gerte kemb gi bu ko mënee saraxe baax na ci moom loolu incha allahu taala. Mu góorgóorlu ci, du ñàkk Yàlla mën na ko dolli sutura, jàmm, teraanga ci barke alquranul karim. Bu ko defee mu xam ne étoile am dimanche bu soobee Yàlla mu dara tawut, comme ni ñu ko waxee sànq, 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Lundi incha allahu taala bu soobee Yàlla dafay génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Mardi dafay génn incha allahu taala 9 heures, bu demee day dellu 16 heures. Mercredi mu ngi génn incha allahu taala bu soobee Yàlla mi dara tawut 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Jeudi incha allahu taala bu soobee Yàlla mi dara bi mi nga xam ne dara tawu ko, étoile am dafay génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn parce que moo aaye, bu demee dafay dellu si 2 heures. Mu xamee ko noonu. Samedi moo ci topp, 11 heures day génn, bu demee dafay dellu si incha allahu taala 18 heures. Kon ñu xamee ko noonu te yemandi foofu. Jéggulu nag, daa mel ne xaw naa gaawtu tuuti parce que dafa am heure étoile bu may dàkk te bañ mu raw ma am lu ma ci war a def suy taxaw. Donc kon xam naa ñu yem fii rek, ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm ba suba incha allah. Bu ko defee ñu dellu si waat ci Yàlla def jàmm salaam ci barke alxuraanul karim. Jéggulu bu baax ci gaawtu gi nag.